Xanaa xol bu sedd guy, gërëm Sëñ Moustapha, mënuma ko fay. Bu ma sagoo, bu ma sañoon, sargal bi maa koy defal Sëñ Moustapha. Man bu ma sañoon tey maa koy defal sargal boo xam ne masta am fenn ci Sénégal, ndax Sëñ Moustapha moo ma defal lii. Dama koy gërëm, di ko sant, di sant mbokk, ay mbokkaam ak ñëpp, ay am di jàmm. Fi mu ne ma xol bi dafa sedd be dafa mel ni glace. Sëñ Moustapha mënuma ko fay, ndax àddina fi mu ma yóbbu mënuma ko fay. Sargal bi nee naa la man maa ko waroon a def, man mère Binta Faye, taalibe Sëñ Moustapha, man maa waroon a def sargal bii tey. Ñi woon di si du am, man booba dama xaw a feebar, wante dañu doon wax rek, wante xam nañu ne par forcé mu am, ndax jàmbaar ji kenn mënu kaa pakastal, kenn mënu kaa def tere loo xamante ne tax a dëkk mooy war kaa def. Dama si kontaan ndax mel na moom moo fi gàmmu, moo fi gàmmu ñaari gàmmu, kenn gàmmu. Dégg nga si ba moo tax mënuñu ko pakastal, mënuñu ko def dara. Bu ñu yeboo tey te dal te bàyyi ko ak sagoom, ndax di soo bu mu jël dina ko def. Bu soobee Yàlla mu def ko, bu soobee Yàlla ak yonent bi dina ko def si barke baayam ak ay maamam. Moo tax affaire bi comme que dañu bañoon fële, bañ nangu, bañ bañ nangu, waxoon naa ko, bañ nangu, bañ bañ nangu. Loolu la Yàlla may gërëm ak sa ndey te bañ du ko dindi. Waaw, dégg nga, maa ngi leen di gërëm. Waaw kay, waaw kay, ñaanal naa yéen ñëpp ñu ñëw si jàmm, dem si jàmm, te nanu dal, nanu dal, nanu dal te tey te dégg waxam, nanu dal te tey te dégg waxam, ndax xam nga lii xëjunu sax fële, moom fële ñu tere xëjunu fi. Yàlla def jàmm, nu ñëw, nu dellu sawaat, nu dellu sawaat si dëkkam, dellu si dëkku maam Babacar, dellu si dëkku maam Maodo. Fii kenn duñu ko tere, fii lew nanu doom, fii moom kenn du ko ko tere, lem na lew nanu doom. Yaa ngeen jëf. Waaw, ñi ma àndaloon nag dem na te tey Fatima dama bugg a jàkkaarloo Fatima, jox ko li ma ko war a jox, ndax bu ma sañoon tey lu ñoom fere fii man maa ko war a fere, ndax li mu ma defal defal ko kenn. Addina bépp, addina bépp, sama njaboot nga paru réew mi fépp, mère Binta Faye, mère Binta Faye, te man dong bokkuma daayira bi. Sëñ Moustapha mënuma ko fay, mënuma ko fay, mënuma ko fay. Njool faama jaxaay lu la tee di xaacoo si lëmbeel Sénégal, xam nga bàyyam lañu ko wayaloo, bii nag maa ko wayal njool faama jaxaay lu la tee di xaacoo si lëmbeel Sénégal, nde yaa wane noonu diini, moo wane yoonu diini. Sëñ Moustapha moo ko wane, moo nu jàngal, moo nu teete, moo nu digal nu yor suñuy njaboot, xam ne nu yor suñuy njaboot. Ba si man mii di wax, samay doom yëpp Binta Faye la ñu, ñëpp sëñ Moustapha, ñëpp. Man dalal sëñ Moustapha jàngal na ma, fu mu dem dem naa. Sëñ Moustapha jàngal na ma, yar na ma. Dama daan taasu si àll bi, léegi mu ngi fii fu jigéen di toog di xàqi bil xàqi. Sëñ Moustapha moo ko def. Sëñ Moustapha mënuma ko fay, mënuma ko fay, mënuma ko fay ba bufta ba dat no sëñ Moustapha ba ba sax.
Moustapha Sy jaarama, Cheikh Moustapha Sy jaarama, bëgg nañ la dootul dañ, bëgg nañ la lii de dootul dañ, bëgg nañ la dootul dañ, sopp nañ la dootul dañ, wóolu nañ la dootul dañ, billaahi lii de dootul dañ.
Tey mbégte rek ak bànneex sargal suñu góor gi, suñu kilifa gi, suñu responsable moral bi, suñuy chef de guerre bi, ki nga xam ne amuñ kenn ku dul moom, ki nga xam ne génne nañu ci lëndëm, indi ñu ci leer. Su du woon ak tey moom mën naa am dina ñaaw. Waaw, ñoo ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax.
Le 18 ñu ne du am.
Le 18 Arena daa ñàkk sens rek, ndax histoire la naroon a dugg, yan ko loo xam ne kenn mësu ko kaa yan. Aussi tamit souvenir la waroon a am. Arena dafa ñàkk sens rek di wax Moustarchidine fi ñu nekk ngëneel la, ngëneel la gu rëy sax, ñi nga xam ne di nga avancé total.
Sooy xool Grand Théâtre, li ñu fa def daaw kenn mësu kaa def. Ren ñu fas yéene woon dem Arena sargal ko. Arena gaa xajuñ fa, waaye dañoo bëggoon a bégal njaboot gi, moo tax soxna Fatima taxaw pour bégal ñu. Waaye jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Lii nag kilifa gi yëgoon na ko, ndax soo xoolee ni waxtaanee si kër jëmm bi rek nga xam ne lu mu yëgoon la, ndax waxoon na ñun ñoo koy sagal, waaye moom dina si biir sargal bi ñoom moom dinañu sagal. Loolu waral tey ñu ñëw bërëbam bii nga xam ne suñ ko amul woon amaana mën na ñaaw. Di wax capitaine, Yàlla na ko Yàlla sàmm, guddal fanam, wéral cënam.
Sëtu Maam Xalifa jar naa roy, xasir mi da jar naa roy, bay na waar wi ba ñëpp suur, fajal na leen seen bekkoor.
Sañse bi lu ko waral, sargal si suñu kilifa rek. Yaay yi duñu benn te ndey déggal, baay yi duñu benn te ndey yi bokkuñu. Suñu kilifa gii ñoo ñoom rek di ñoo moom di xuus di xuus fu mu ñu bomax ñu jëm, fu mu ñu diir ñu topp ko si daraja yonent bi. Kii ca kaw ca kanam rek, kenn mënul si moom dara, xanaa borom lii borom baa.
Ñene wala 18 du am na.
Lan anamu tey, anamu tey sol suñu riis ñëw nag fas yéene tak rek jàkkaarloog suñu kilifa, boole sargal mu ñaanal ñu, ñu yóbbaale dem. Maa ngi nii sama wëli sa ngi nii, xew laa jëm, nee naa ko fii lay njëkkee, soog fee jóge dem dem fu may dem a soog faa dem. Tey la ñuy sargal ba buñ fi jógee sargal jeex. Waaw, ñun fii ku ñu mën a tere fii Sénégal gii, ku mën a tere ñu sargal Serigne Moustapha rek, bu la yeboo nga noppal ji te dem tëddi nelaw, dañuy sargal.
Waaw, ñëw rek pour sargal suñu góor gi nga xam ne amuñu ko dul moom. Góor gi nga xam ne lu ñu doon, lu ñu mën, lu ñu mel moom la. Waaw, loolu rek moo waral sañse bi nii.
Fan ngeen jógee ñëw?
Ñu ngi jógee campement Ngeekox, fa lañ jógee ñëw pour sargal góor gu tedd gi.
Madame, lu waral sañse?
Lu sëñ bi wax rek looloo ko waral. Dañoo ñëw ci sargal bi rek, incha Allah, sargal ci sëñ Moustapha, looloo waral sañse bi.
Ne wala 18 du am nag.
Non, day am, am na ba pare, tontu nañ leen. Mënut a ñàkk le 18 moom mënu woon ñàkk. Yàlla nañu Yàlla ma ñu fekkee waat ay yeneen le 18 rek, incha Allah. Sëñ Moustapha defal na ma kii sang bu tedd bi, moom la ma defal, sang bu tedd bi la ma defal, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Lu tax sargal Serigne Moustapha?
Waaw, sargal Serigne Moustapha dafa di rek loo xam ne bu dee ñun ngor la, ngor la, parce que xale bii ngay seen ba muy ba ñun ba ñuy toll nii lañu sëñ Moustapha commencé teel boppam ci daaray ngoon yeeg, ci séminaire yeeg, ci colonie yeeg. Musuñu ko jox loxo, waaye lu ñu mel rek moo ko def ci ñun. Tey dem nañ ñun ba yar ñu toll nii, dem nañ ba mu nekk di joxe, di dispenser xam-xam fu ne, Yàlla góor gu tedd gi, te musuñu ko jox loxo. Sëñ Moustapha mooy koo xam ne réew mi tey képp ku jag rek, ku jag rek, boo ko toppee ba ci biir, sëñ Moustapha orienté na ko. Bu ko deful directement, indirectement am na defar, maanaam kala defar, sëñ Moustapha moo ko defar. Loolu moom lu nekk la loo xam ne kenn mënu ko dindi. Sëñ Moustapha mooy ko incontournable. Ni ñuy wax ne Sidil Hadji Malick Sy, ku fi am diine, ku fi am tariixa, ku fi am daara, bu la jàngalul, ka ko jàngal moo ko jàngal. Sëñ Moustapha Yàlla da koo defal loolu. Ñun suñu jamono amul kenn ku mën a tiitaru li nga am, te buñ la toppee ba mu jeex, asaar bi duñ ko fekk fii ci kër góor gi wala ci njabootu góor gi.
Yaay leeru soo fi dem ndonoy Cheikh Tidiane Maktoum, di sëtu Babacar, di sëtu Maodo Sy Malick. Cheikh sa doom ji jar naa roy, Moustapha Sy jar naa roy, yar na ndaw ñi, yiir na leen, xamal na leen seen diine.
Sañse bi, ñëw sargal suñu góor gi rek, ki ñu amul ku dul moom. Moo tax ñu ñëw sañse, fas yéene koo sagal, ndax soxna Fatima moo ko njëkk a wax, moo tax ñu sañse jàppale ko ci jour bi, ñëw sagal ko.
Amina Mbuub. Ñëw rek sargal suñu si sëriñ bi, xeeb nañ ko sax nag, amuñu ku dul moom. Waaw, nu ñu mel moom la daal. Waaw, si Demba, yàlla na ko Yàlla sàmm, aara ko, guddal fanam.
Sufi Sané.
Ñu ne wala 18 am, lu leen wax?
Xanaa rek ñu xool après léegi bu ñu gisee dinañ xam ne dina am. Ñun dañuy toog suñu kër di ko sargal, di ñëw di ko sargal, kon fu ñu dem dañ koy sargal.
Ci lañ dëkk.
Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, li mu def ci ñun moo bari. Maam bu ñu toogee tey jii fii di ko wax, duñ fi jógee, ndaxte baam xol bu ñuy wax ci moom daal suñu xol day fees, duñ mën a wax.
En tout cas réponse bi leen la rek, ku nekk na nga xool lim sa bopp. Boo xoolee yow ni nga mel, di nga xam si Moustapha li mu def si yow. Ku nekk nag xool ko ci sa bopp li mu def si ñun. Macha Allah, gudd fan rek ak wér.
Amina dondu Cheikh Fuutiw na dondu Maodo Khalifa maam Ahmad Al Maktoum.
Ahmadina.
Al Maktoum.
Ahmadina.
Al Maktoum. Xatmi bi yaa ko yor, xatmi bi yaa ko yor, satellite bi yaa ko yor, fa ayna tadhabu la la la.
تذهب.
La la la.
فأين تذهب؟
La la la. Ahmadina Al Maktoum, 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 Ahmadina Al Maktoum. Moustapha Sy jaarama, Cheikh Moustapha Sy jaarama, bëgg nañ la dootul dañ, bëgg nañ la lii de dootul dañ, bëgg nañ la dootul dañ, sopp nañ la dootul dañ, wóolu nañ la dootul dañ, billaahi lii de dootul dañ.
Mbokki diaspora bi, asalaamaaleykum. Seen njàqare jeex na ak Mandali médecine traditionnelle. Waaw, yéen ñi nekk ci diaspora bi, Mandali médecine traditionnelle xam tawat yi, am seeni saafara, nekk fii ci Italie di faj hémorroïde. Mboolem ko hémorroïde sonal, demal seeti Mandali médecine traditionnelle. Wala nga amee diabète, tension, ba ci ndoxu siti, bépp xeetu siti bu ngeen amee, wala da nga am hernie, jafe-jafe nerf sciatique, ba ci faiblesse sexuelle, maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy, gaawal seeti Mandali médecine traditionnelle. Wala nga amee rhumatisme, estomac, ba ci infection urinaire, seeti leen gaaw Mandali médecine traditionnelle, nekk fii ci Italie. Adresse ba di via 4 novembre, numéro 13, Bedizzole, Brescia. Oustaz Mohamed Diop, numéro téléphone +39 377 204 01 00. Fépp fu ngeen nekk ci Europe ba Angleterre, en 48 heures mën ngeen jot seen commande. Oustaz Mohamed Diop ak Mandali médecine traditionnelle, seen jaaxle jeex na ci diaspora bi.